Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bégee bu baax a baax. Masuma gis nit ku bon, nit ku yées, nit ku xaraam, nit ku ñàkk jom, nit ku ñàkk personnalité, nit ku ñàkk classe ba mel ni ngóor sii ñuy woowee imam te méritowul ñu koy woowee imam. Man dama jàpp ne c'est un faux imam di Cheikh Tidiane Ndao, nekk nit ku bon, nekk nit ku yées, nekk nit ku xaraam, nekk nit ku mën a tooñ. Te nee na moom waaraatekat la, te foo ko fekk mu ngi saaga Ousmane Sonko, di ko xas, di yàq deram. Te Yàlla wax ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi xusnan, wax leen ci nit ñi lu rafet. Non seulement yow nee nga waaraatekat nga, waaye règle yi nga xamante ni moom lañ wax ne waaraatekat daf ko war a respecté, kuy def daawa di oote ci yoonu Yàlla, yow respecté woo ko, parce que lépp lu Yàlla santaane ci Alxuraan jëfee woo ko, lépp lu Yàlla tere respecté woo ko. Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana, waaraateel ci sa yoonu borom ci sagesse ak waaraate boo xam ne waaraate bu rafet lay doon. Te yow amoo yar, amoo teggin, amoo sagesse, te tooñkat nga. Te Yàlla nee na wallahu laa yahdi xawma zalimin, te loolu jàng nga ko. Yow ku la fekk tey nga taxaw ànd ak ñoo xam ne ay tooñkat lañ, ñoo xam ne dañoo frustré, ñoo xam ne Ousmane Sonko mu ñuy xeex jotewuñu ak moom dara, yow tamit ngay xeex Ousmane Sonko jotewoo ak moom dara, dem ba saaga fi Ousmane Sonko, jiiñ ko góor jigéen, wax ko ay wax yu salte, ay wax yu ñaaw ci koo xam ne nee nañ day toog ci rajo di waar nit ñi. Ñu jàpp la, noq la ci kaso bi, tëj la ba damm caabi ji, nga ñëwaat tey di xasaat Ousmane Sonko ci contre dialogue, fekk ay nit ñoo xam ne ñoom bërki démb ak démb dañ doon saagante ñoom seen biir. Ku ñuy wax Abdou Karim Gueye, lu mu yàqul Bougane Gueye Dany amut, lu mu yàqul Macky Sall amut. Nga dem toog ak ñoom tey ne ñooñu ñoom ñoo baax, Sonko moo bon, ne Macky Sall moo baax, Sonko moo bon. Nee nga ay ustaas yi topp Ousmane Sonko ñoom mbëw nañ ba jëlee fi Macky Sall teg fi Ousmane Sonko. Gis nga ñooñu nga oowee baat bu ñaaw boobu ne dañuy mbëw, yow mii yow yaay mbëw, yow yaay xaj buy mbëw, yow kël bu mag nga yow. Ñooñu au moins ñoom li ñu jàng ñoom ci diine ñu ngi koy jëfee, li leen Yàlla digal ci Alxuraan ñu ngi koy jëfee, lu leen Yàlla tere ñu ngi koy bàyyi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen digal ñu ngi koy jëfee. Waaye yow yaay mbuboowoo diine di oote ne nitu diine nga, te fuñ la fekk ñu bon ngay àndal, lu bon ngay encourager, lu bon ngay def. Amul benn leer bu nekk ci yow buy wane na yow nitu diine nga, amul benn leer bu nekk ci yow buy wane na yow jaamukatu Yàlla nga. Nit ku alaku nga, Yàlla rëbb na la, yow naa fekk nga, muzabzabin nga. Li Yàlla di wax ci Alxuraan ne muzabzabina bayna zalik laa ilaha haulaay wa laa ilaha haula. Yow nit ku bon nga, yow dangaa waroon a bokk ci ñi nga xam ne dañuy defar réew mi, da nga waroon a bokk ci ñi nga xam ne lu ñuy waaraate ci rajo beeg télé bi, buñ gisee nit di def lu mel noonu ñu tere ko ko. Waaye yow xaaroo nit di def loolu nga tere ko ko, mais dangaa ñëw yow di ko def. Mu nekk loo xamante ni déception bu mag la. Te lii yépp lu ko waral mooy rancunier, maanaam yow bañ nit koo xamante ni jotewoo ak moom dara. Te li tax nga bañ ko mooy danga fee nekkoon ak nguur goo xam ne ku leen gën a bon ci àdduna amut, muy Macky Sall ak ñu àndoon ak ñoom. Yow nga ne nitu diine nga, Macky Sall nekk fi rey fi ay nit, tooñ ay nit, tëj leen kaso, tuumaal fi ay nit, toroxal ay Sénégalais, sàcc seen xaalis, def fi ay malversation, sàcc suñ ay milliards mook ñum àndal, appauvrir Sénégalais yi. Yow nga ne nit ku baax nga, nga ne yow imaam nga, nga ne yow ustaas nga, Nga taxaw ne Macky Sall boobu moo gën Ousmane Sonko bi nga xam ne jaar na impôt et domaine, def fa 15 ans, masul sàcc, sàccul suufu Sénégal, deful dara loo xamante ni lu yoon di tere la ci réew mi. Macky Sall yoroon dooleem di ko song, di dal ci kawam, di ko tooñ mook ay ñoñom, di ko xañ àqam ak yelleefam. Yow nga taxaw ndax enveloppe yi la doon Marème Faye di jox, di sàcc suñu xaalis di ko dugal ci servir le Sénégal, di ñëw yow di la ci servir en tant que imam, ngay nangu ku lay ger. Te Yàlla wax la ci Alxuraan ne wala tashtaru bi ayati samanan xalilan. Waaye Yàlla bi mu waxee loolu ba pare, parce que rabbukum a'lamu bi ma fi nufusikum, Yàlla moo gën a xam lu nekk ñun ci suñu bopp. Moo tax bi mu waxee loolu ba pare, lam ca teg mooy ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan. Bële def ne bu leen jëndee sama aaya yi njëg boo xam ne njëg bu ndaw la. Bu dem ba mu yàgg na jëndee ngeen sax aaya yi njëg boo xam ne njëg bu ndaw nga. Yow nag loolu moo la dal. Yow nit ku bon nga, doo référence, daraay diine nekkul ci yow, da ngay mbuboo diine te diine nekkul ci yow. Ousmane Sonko dàllam sax moo la gën. Nga taxaw naan nit ku ñuy oowee ku sell ki, ku ñuy oowee mu jaddit. Donc iñaanee nga ko loolu, te ay nit ñoo xamante ni yow ñoo la gën, gën ku la gën, ñoom ñoo ko nangul seedee ko loolu, ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Yow Ousmane Sonko tëflitam moo la gën, ndax Yàlla moo ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla def na yéen nit ñi dama leen a bind góor ak jigéen, ay xeet ak ay famille ngir ngeen xamante, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ousmane Sonko moo la dàq jaamu Yàlla, moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a jub, moo la gën a màndu, moo la gën a rafet xol. Te Yàlla nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi xalbi salim. Bés penc du la jëriñ alal ak doom, waaye li lay jëriñ ak li nga xam ne moom lay moo fay compter mooy xol bu rafet bu sell. Te Ousmane Sonko moo la ko gënle, gënle ko Macky Sall mi nga xam ne mooy sa baay, doon jël xaalisu Sénégalais yi, l'argent du contribuable, di la ko geree, ngay lekk ger, xaalisu ger nga doon dundee. Te Yàlla wax ci Alxuraan ne inna allazina yakuluna amwaalal yataama zulman innama yakuluna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran. Yow loolu moo la dal. Yow li ngay lekk lépp riba la, sa biir bi yépp safara moo ci nekk. Ci koo xam ne nekkul jaahil, nit la koo xamante ni nee na jàng na Alxuraan, mokkal na Alxuraan, jàng na diine, ba toog ci télé ak ay rajo di waaraate. Te lépp loo xamante ni mu ngi koy wax nit ñi, moom respecté wu ci dara. Fépp foo gis mbon di nga fa fekk genre imam bii nii, ce soi-disant imam nga xam ne c'est un faux imam, genre oustaz bi, ce soi-disant oustaz nga xamante ni c'est un faux oustaz, di nit ku bon, nit ku yées. Soo ko séentoo ci jigéen ñi di nga ko fa fekk muy doxaan xale jigéen ñi, di ñuulal bopp bi, di wane ne moom xale la te du xale. C'est un trafiquant de personnalité. Ousmane Sonko moo la gën, gën ki la gën. Te loolu bu la naqaree di nga dee. Da ngeen doon xeex Ousmane Sonko parce que dafa jub, parce que dafa baax, te yow nga waroon a encourager njub ak baax, waaye yow nga ne waraatekat nga, oustaz nga, xool ku baax nga ne kooku moo bon, dem ca ñu bon ña, ca raykatu nit ña, ca sàcc ya, nga féeteeg ñoom ñuy sàcc di la jox ngay lekk di ko dundalee sa njaboot. Yow kon ku la gën a bon amut. Gis nga Sénégal bu amoon Conseil supérieur islamique boo xam ne day tànn waaraatekat yi ñu war a toog di waare, yow doo ci bokk. Yow ak loo manti jàng, soo jubul nekkoo nit ku baax. Moo tax ci Fatiha sax ihdina siratal mustaqim moo ci nekk, teg ñu, gindi ñu, teg ñu ci yoon wu jub bi. Waaye yow yoon boobu teguwoo ci. Ku la gën a bon, ku la gën a yées, man gisuma ko ci Sénégal. Usurpation de fonction ngay def, parce que ce rôle warul nekk waaraate. Waaraatekat warul yore jikko yi nga yore. Sa jikko bon na, salte na, te nit ku bon nga, nekkoo nit ku baax. Waaye Ousmane Sonko mi ngeen di xeex di ko bañ a gis, Billaahi wallaahi watallaahi, di ngeen dee, ñu jël perkaal lëmas leen ko, gas ba mu xóot, dugal leen ci biir bàmmeel, sax yi lekk leen, ngeen nëb. Ousmane Sonko continuer di fi nekk di doxal réew mi, ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye. Incha Allah, président Bassirou Diomaye Faye bu paree, Ousmane Sonko mooy ñëw nekk président de la République, incha Allah. Li ngeen doon bañ loolu, incha Allah mooy continuer di am, te du ngeen ci man dara. Seen xol yi dina dagg, di ngeen dee, yéen noonu Ousmane Sonko yépp, te du tax Ousmane Sonko dellu ginnaaw. Ousmane Sonko ca kanam rek la jëm, ndax sénégalais yi ñoo ubbi seen xol yi dugal ko fa, te mënu leen ubbi xolu sénégalais yi génnee fa Ousmane Sonko. Ci lan? Ci haine bi ngeen am. Loolu du mën sa nekk. Ousmane Sonko ku Yàlla samp la, mbindeef mënu kaa sempi. Ousmane Sonko ku Yàlla texel la, mënoo fexe ba Ousmane Sonko texe di, loolu mënta nekk. Ousmane Sonko mi ngeen doon xeex na du falu, Yàlla def na ko léegi sax. Man dinaa la jox grade bi gën a fort falu nga njëkkee fa, mooy yow da ngay fale, da ngay tànn ku la neex, ma jox la nguur gi, teg ko sa loxo, nga jox ko ko. Ousmane Sonko tànn président Bassirou Diomaye Faye, jël nguur gi na ko am ginnaaw Yàlla ak askanu Sénégal. Ousmane Sonko ca kaw ca kanam, Yàlla na la Yàlla sàmm, musal la ci noon yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.